Yal na nu teewe xutba gaag armal ga, te bañ a wuute taaya jaag sëlmal ga. Fu waay jullee jumaa ci suuf di jaamu, yal nañ ko baaxal may nu lañ daa taamu. Bi jaahi man yashfau yawma alxaqi, alayhi taslima mumiitil xalqi. Bil aali wal asxaabi far yërëm nu, bi xaadimil muxtaari far gërëm nu. Cig ngërëmam ka tax nu xam jumaa ji, moo kuy jullit li feeg julliy gën maa ji.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñu bokkal islaam, dellu si nañ beneen yoon di leen nuyu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam, ñu jéggalu leen te di leen jéggal. Mu mel ni ajjuma bi weesu ñu ngi doon waxtaan ci benn mawduux buñ doon tuddee alkaarisatul qiyaad, crise d'autorité. Moo xam autorité parentale, moo xam autorité religieuse. Alquran min alfatiha ila surati naas, soo ko dee jàng jamono bu nekk da nga ci fekk sa leçon, moo xam leçon ba neex la wala mu naqari la. Sunu sëriñ ba Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu, foofu la roye sun boroom bi muy bind Masaalikul Jinaan, daf ni min al awal ila al aaxar, képp ku ko jàng di nga ci fekk sa leçon, mu neex la mu naqari la. Mu mel ni lii arab yi di tuddee li kulli makaan maqaal, situation bu ñëw, waaxe abu am bu nekk, soo ca waxee mën na am ñu ca gise neneen wala ñu déggee ci neneen. Waaye damay faral di wax ni toujours man siise bu may waxtaane bu nekk day laal lislaam rek ma door caa wax, waaye bi sifatil am bu xësee génn lislaam deesu ci dégg sama kàddu. Ma waxoon ni dañoo toll ci baay yilifatul doom, yilifatul jabar, sëriñ yilifatul taalibe. Kiris bu toll noonu bu ñu ci yeggee te lislaam xam lan mooy autorité, ni mu amee ahima ci lislaam. Autorité mën ngaa wax ni moo yeggale lislaam fi lislaam yegg. Saa bu fawda amee rek musiba lay jur ak balaa, laa qadarallah wala saman. Sun borom daa waxoon ni wa xuuloo li naas xusna, na ngeen wax ci nit ñi lu rafet. Lislaam li muy bañ mooy nga cité diw sàngam ni nangam, waaye ku def nangam wala ku mel nangam wala ku mel nangam, loolu lislaam moo nu ko jëkk a jàngal. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Amul kenn ci yéen koo xam ne Yàlla dana ko nangul ngëmam, reconnaître ko, lu dul ni dafa bëggal moroomam li mu bëggal boppam. Ni nga yaakaar ni yow ku ni mel mooy na gën ci lislaam, loola ni nga ko bëggale sa bopp noonu nga koy bëggale ñeneen, moo tax xëy na nga di ca wax yu mel noonu. Kon bu ñu yeggee ci jamono yi crise boo xam ne dafa matale, alkaarisatul am, crise bu matale la ci kër yépp, ci béréb yépp. Loolu moo taxoon ñu indi woon ci benn mawdu doon ko waxtaane. Ma ne crise bi am xew, boo gisee ma yëkkati ci sama kàddu, mooy sun muxaddasaat yépp dafa ñëw bëfu yë ko, liñ gën a fonk, gën koo respecté, gën koo bëgg, loolu la crise boobu ñëw bëfu yë ko, écrasé ko. Mooy ñan? Ña ca jiitu ci sun muxaddasaat yi mooy sun niti diine yi, sun kilifay diine yi. Ña ca topp mooy sunu symbole yi, moo xam jumaa yi la, moo xam barab yi ci la boppam, makkaan yooyu. Ñu gis ni nit ñi tegatuñ ko fenn. Ma wax ni saaga wi gën a rëy teñ saaga ko waa Sénégal mooy bi xew-xew yi weesoo, dafa am ñu taxaw wax ni Li leen di xamal ni sëriñ si kenn déglootu leen, ñu ne mu ne am na benn xew-xew bu fi jaar ba jàll. Bi mu jaaree ba jàll, xam ngeen ni sëriñ si kenn déglootu leen. Ma ne bu fekkee ni nag xew-xew yooyu ci la ñuy natt li ñuy tuddee kilifteef, muy élection, léegi ci la ñuy natt ba xam ndax kilifteef am na wala kilifteef amul. Ma ni kon gàcca la ci ñu xëy journaux yépp bind ni mboolem fa nga xam ne fa la reeni turuuxu tasawuf yi nekk, ñoom ñëpp kilifa yi ña fa nekk ñëpp seeni taalibe dañ leen a wedd, def safaan bu nuroog lañ bëggoon ñoom. Ma ni loolu aw saaga la ci jullit ñi, aw saaga la ci murit yi, aw saaga la ci tiijaan yi, aw saaga la ci xaadir yi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sos tarixa ci Sénégal, waaye ñoo samp lislaam ci Sénégal. Ñu dem ba yegg ci crise boobu, léegi loo baax baax baax, boo àndut ak man baaxatoo. Boo daan ànd ak man baax nga, boo xësee ñàkkatoo ànd ak man, yaa gën a yées ci li Yàlla bind. Loolu ma ni lislaam daf koo jàngale. Nañ dellu ci taarix. Ku ñuy wax Abdullahi ibnu Salaam ibnu Aris, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Madinatu Munawwara, mu ne ko: "Maa ngi lay posé ñetti question, boo ma ci tontoo ma xam ni yow leader nga boo xam ni kuñ war a déglu la, kuñ war a topp nga, su boobaa man danaa relier ànd ak yow." Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Posel ma dégg." Mu ne ko: "Maa ngi lay laaj, bi ma lay jëkk a laaj mooy, dama lay laaj, bu yowmal xiyaamee ba Yàlla di ganale ahlul janna, lan la leen di jëkk a ganalee? Maa ngi lay laaj, doom lan moo tax bu juddoo niru ndeyam ba mel ni mooma, wala mu niru baayam ba mel ni mooma?" Muy ñaari laaj. Mu ne ko: "Ñetteelu laaj bi, maa ngi lay laaj ana lan moo tax, wala boog maa ngi lay laaj ana lan mooy première manifestation wu ñu xam ne bis pénc ngi waaj a jot?" Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Jibril xibaar na ma léegi sa laaj bi." Mu ne ko: "Noonu Jibril moom noonu yahuud yi la, bul ma tuddal kooku. Jibril noonu yahuud yi la." Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Kon nag ma tontu la." Mu ne ko: "Soo gisee bis boo gisee safara wu bàyyi ko masriq muy penku di waabale jëmee maghrib muy sowu, xamal ni bis penc jot na ba noppi." Muy benn question bi. Deuxième question, mu ni ko: "Yowmal xiyaam bu ñu duggee àjjana, resu jën la ñu Yàlla di jëkk a ganalee?" Muy ñaar. Mu ne ko: "Ñetteelu question bi mooy li tax doom di niru ndey ba mel ni moom wala niru baay ba mel ni moom, moo di muy ñoom ñaar saa bu ñu àndee di jotee, bu fekkee ne ndoxum ku góor ki moo jiitu ci xurum bi nga xam ne fi la doom war a sosoo, wala ndoxum ku jigéen ki moo fa jiitu, ñoom ñaar ku fa sam ndox jiitu rek, yow la doom ji niru ba mel ni yow a." Mu ni ko: "Saxiix, bis ni ci tey relier naa ànd ak yow, li ma jàppoon banaa ko, gis naa dëgg ànd na ma ak yow." Mu ne ko: "Waaye nag attention, damaa xam ci samay militant, damaa xam ci ñoom ñu nekk ay nit ñoo xam ni nit ñu mal honnête intellectuel la ñu ne, ay nit lañ yoo xam ni boo àndut ak ñoom, boo daan ànd ak ñoom ba yàgg àndut ak ñoom, danañu la sosal, danañu la duural, danañu jéem a def lépp ngir yàq sa àddina. Xam naa leen xamin bu baax. Léegi bala maa woo presse bi di wax ni relier naa ànd ak yow, damaa bëgg nga woo leen ñoom, laaj leen may kan." Yonentu sallallahu alayhi wa sallam convoqué yahuud yépp, ñu ñëw toog. Mu ni leen: "Ayna rajulu Abdullahi ibnu Salul ibnu Salaam, hal fiikum?" Ñu ni: "Waaw waaw, kooku ngay laaj." Mu ne: "Abdullahi ibnu Salaam xayruna wa afdaluna. Abdullahi ibnu Salaam moomu ngay laaj moo nu gën, moo gën suñuy, maanaam baayam a gën suñuy baay. Abdullahi ibnu Salaam moo nu gën, baayam a gën suñuy baay. Abdullahi ibnu Salaam mooy suñu yiw, baayam a yiwu suñuy baay." Ñoom ñoo tontu loolu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yonant ni leen: "Waaw, fii may waxee ak yéen nag, bu fekkoonte ni Abdullah ibnu Salaam moomu dafa rellee ñëw ànd ak man, luy seen xalaat ci loolu?" Ñu ni ko: "Na'uuzu billahi min ha, loolu kay ñoo ngi ci musul Yàlla, loolu Yàlla bu mas a am." Yonantu sallallahu alayhi wa sallam yónnee ni: "Wool leen ma Abdullah ibnu Salaam." Ñu woo Abdullah ibnu Salaam, mu ni mëll génn rek, daal ni: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Bis ni tey relier naa fekki Muhammad ci lim nekk, ndax mooy dëgg gi." Ba mu waxee loolu rek, ñu ne ko: "Sarru naa wabnu sarru naa, yow yaa yées ci ñun, sa baay yées suñuy baay." Te pourtant ñoo ko seede léegi.
Léegi bu ñu tolloo foofu ci ay jikko yu yàqu ci ay Sénégalais yoo xam ni li féeg yaa ngi ànd ak ñoom yaa baax, boo àndutul ak ñoom baaxatoo, bu jikko yeggee foofu ndax waree su ko waxtaane? Ah kay, yey na de, buñ ko defee yey na, buñ ko deful yey na. Buñ demee ba léegi nit amatul droit wuuteeg yow xalaat. Annaasu muxtalifuuna, nit ñi Yàllaa leen bind wuutale leen, seeni xalaat mënta bokk. Waaye nag ñàkk a bokk ak nit ki xalaat wërta tax nga def ko nag noon, mën nga ko def adversaire, kenn ku ne di wut li muy wut ba am ko, te du ngeen yàqante, du ngeen waxante lu bon. Waaye nag ñu weesu loolu léegi dem nag ñun ba boole ci suñu kilifa yi. Ma wax ni bu fekkoonte ne lu concerné suñu kilifa yi sama yoon du ci nekk, waaye dama ni sa tuba yi xarit boo ko séenee ci sa gannaaw noon, sa tuba yi xarit boo ko séenee ci sa gannaaw noon, la mu wax ba jot ci rafetoo ca, wolof yàgg na koo léebu. Sa tuba yi xarit nga dem ba di ko séen ci sa gannaaw yi noonu. Léegi ña nekk bitim réew di saaga suñu sëriñ si, di leen cité nommément, di cité Sëñ Muntaxa nommément, di cité xalifatul am li tijaani yam nommément, te ñooñee di saaga suñ kilifa yooyu dañuy wax ni diw sàngam lañu àndal, diw moomu ñu àndal muy sab xarit, ngay gis ñuy saaga sa sëriñ nommément, te kooku nee na moom la àndal. Sérieusement parler, il faut nga wax ni diw nag arrête. Bu fekkee ni Yàllaa tax ñuy wax, xaw ma nag bu par parloo taxee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni wa xuuloo li naas xusna, ak lu mën a xew waxante leen lu rafet, jëfante leen lu rafet. Am na baat bu ñuy waxal Sëñ Tuubaa, ñu bari dañoo defe ni politique dafa araam. Déedéet, bu dee bu lislaam araamut, waaye bu dee politique gu nag laïcité moom daa araam. Politique boobu lañ mas a laaj Sëñ Tuubaa ci liñ wax, gisaguma fuñ ko bind, waaye dégg naa ko ci mag ñi di ko nettali ba léegi. Ñu ne Sëñ Tuubaa dañ koo mas a laaj ni ko politique bi am fii ndax dagan na ak noo ko gisee? Mu bind ñeenti araf jox leen: baa, laam, taa tombe, keef. Ñu ni waaw. Mu ni jëlal baa gi, mu ni politique gu système bi nga xam ni moo tër li ñuy tuddee laïcité, mu naa mu ni képp ku ci nekk bahiidun min Allah, ku sori Yàlla ngoog, muy ñaar. Mu ne jëlal ma laam gi, képp ku nekk ci politique bii nga xam ne moom nga gëm, muy politique gu système bii nga xam ne lislaam xamu ko, muy laïcité, mu naa mu ne foo ko fekk laxnatu min Allah, wala boog laxnatullah. Mu ne boo jëlee taa gi mooy tariiku diinullah, fa la jëm. Mu ne boo jëlee keef gi nag mooy alkaafiru billah, la qadarallah wala saman. Nii la Sëñ Tuubaa firee woon politique bi nga xam ne mooy politique gu système laïcité. Mais bu dee politique gu l'islam, yonent yee ci jiitu ñoo ko jëkk a def. Mooy bii suñ sëriñ si di def. Mooy lan? Mooy fexe ba peuple bi di am jàmm, peuple bi di dund ci salaam, peuple bi di dund ci yiw, seeni jafe-jafe di wàññeeku. Boobu politique l'islam d'accord na ci. Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu, bi mu fi nekkee, dafa jël responsabilité am. Wax naa ni boo gisee lii xew léew yépp mooy suñ sëriñ si seen responsabilité la ñemewut a jëlati léegi. Cheikh Mamadou Fadal keroog bu muy jël responsabilité am ci kan mu ñëpp dañ koo laaj lan moo tax nga ànd ak diw sàngam, mu ne intérêt commun moo tax ma ànd ak moom, sama intérêt nekku ci. Cheikh Mamadou Fadal nga ànd ak Senghor di tabax jumaa yi Sëñ Tuubaa ji dëkk ci baraak. Kooka lu ciy njariñam? Njariñ lépp ci peuple bi la dellu. Cheikh Abdoul Ahad keroog bi muy cité ba ne nañ ànd ak diw, ñu ne ko waaw foo ko teg? Mu ne forage sàngam moo ko fi def, forage sàngam. Waa dama ne ndax forage yi doomi Sëñ Tuubaa yee koy naan, du taalibe yee koy naan? Tali yi ñuy jaar ñu koy naan wala ñu ciy jaar, doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñoo ciy jaar, ñoom peuple bi. Kon peuple boobu la sëriñ soosu ñëw ngir xettali leen, moo taxoon ñu jël seen responsabilité ci ni man barab sàngam laa féete ngir sama njariñay taalibe, ngir sama njariñal peuple. Loolu la sëriñ si doon def. Amul benn sëriñ bu fi mas a ànd ak benn leader ngir intérêt personnel am. Intérêt général rek a taxoon ñu ànd ak ñoom. Du kenn ci ñoom nag koo ci mën a dem ba gis ni kii mën nga koo jariñ lu mënta amal boppam, déedéet, waaye intérêt général la taxoon ñuy wax. Waaye nag ñoom booba dañoo ñemee jël seen responsabilité, booba dañ ko ñemee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, alquran la. Ragal leen luy jur fitna, ndax loolu kat dafay bu dikkee dafay waabale. Te dëgg-dëgg saaga suñ kilifa yi mënta paase jur fitna, mënu ko paase. Wax naa ni li ma jëkk a dugal kaso mooy nit ku wax ci Sëñ Tuubaa lu mu wërta wax. Fa ma ko fekk laa ko ramassé, dóor ko ba damm loxo ba, ñu jël ma dugal ci giri bi, waaye Sëñ Tuubaa jaral na ma ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yal na nu teewe xutba gaak armal ga, te bañ a wuute taaya jaak sëlmal ga.
Waay jullee jumaa ci suuf di jaamu, yal nañ ko baaxal may nu lañ daa taamu. Bi jaahi man yashfau yawma alxaqi alayhi taslima mumiiti alxalqi fil aali wal asxaabi far yërëm nu, bi xaadimil muxtaari far gërëm nu. Cig ngërëmam ka tax nu xam jumaa ji, moo kuy jullit li feeg julliy gën maa ji.